Mbokk yi, on s'est beaucoup battu pour un projet, te projet boobu mooy sauver le Sénégal. Ay at, 9 at ñuy xeex, joxuñu nit xaalis.
Chers internautes, yéen ñiy topp seen chaîne bi di Talibé Sonko, wéyati leen ci xibaar ki nga xam se ne moom moo di Ousmane Sonko nag. Ginnaaw ban ko defee ab entretien bu yaatu fi nga xam se nag moom moo di feene ci France 24, ci télé bu mag boobu, ki nga xam se moo di Ousmane Sonko nag, bin ko posé question nag daal, est-ce que nag bu la ñaanee pour nga waxtaan ak ki nga xam moo di président Macky Sall nag, est-ce que boobaa di nga dem? Mais daal Ousmane Sonko daal lim leen tontu mooy daal li nga xam se ne man daal lépp loo xam se ne soxal na lii ne di jàmmi Sénégal daal dama ci dox, te jàmmi Sénégal rek moom moo ma ñor. Kon nag Ousmane Sonko daal loolu la leen tontu ca laaj ba. Patriote yi sax di wax naan waa Macky Sall daal da ngaa ragal France 24, ndax Macky Sall ki nga xam Ousmane Sonko si la waxee ci leen coupé woon sama courant, li nga xam courant kër gi boobu daal ci la li nga xam moo di waa Sénégal rek tag rek ñu dew defaraat li nga xam te ne moom moo di courant bi. Woy leen di abonné.
Mbokk yi, on s'est beaucoup battu pour un projet, te projet boobu mooy sauver le Sénégal. Ay at, 9 at ñuy xeex, joxuñu nit xaalis.